Nan dem rek Yàlla baax.
Asalaamaaleykum mbokki Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Asalaamaaleykum mbokk àdduna wërngal képp. Tey nag ñu ngi toog fii ci galerie bi nga xam ne moom mooy Jean Faye, ñu koy wax Koromak. Jean Faye di artiste international bi nga xamante ne bi ñëpp ànd nañ ci loolu. Yaakaar naa tey jii ku fasul doo fecci, maanaam émission ku fasul doo fecci bi nga xam ne mi ngi amee fii ci Média Pro, di ngeen ci gis ay firnde yi nga xamante ne waaye na ne wax dëgg Yàlla ki ñu fekk tey international la. Koromak, nuyu àdduna si, nuyu waale waa Thiès kaay, genn dëkk ñaari gaar.
Mamadou Konaté, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la gën a jàpp bu baax. Nga xam ne yow vraiment, yow tamit interview bi ma def, man tamit damay déglu seen émission. Seen émission am na importance trop. Ba pare nga àndal sa doomu ndey ku ñuy wax Alassane Ly. Alassane Ly, may fàttaliku saa yi ma ko waxee, ma ne ko Alassane Ly bi doon bokk par Dakar Rani, kooku sama xarit la, dëkk Dakar. Waaw, moom la may fàttali. Doudou Konaté nag, maa ngi nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde bi yëpp, monde dans le monde entier ma leen di nuyu. Di nuyu man Jean Faye, artiste peintre et décorateur et galeriste. Maa ngi leen di fay, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu sama yaay Fatma Mbaye, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama yaay ku dal, ku dala dal. Waaw, koo xam ne vraiment daal, vraiment dafa doylu daal. Di nuyu sama soxna Racky Diop, di nuyu sama waa kër, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp. Waaw kay, jërëjëf Konaté, merci.
Jërëjëf Jean, loolu am nañ ci solo. Ñuy nuyu waale suñu yaay boobu ak suñu soxna soosu, ndaxte nag wax dëgg Yàlla, suñu nee gërëm nañ ko, ñu ne kan moo ko gërëm, ñu ne doomam moo ko gërëm. Suñu nee gërëm nañ ko, ñu ne kan moo ko gërëm, ñu ne borom kër moo ko gërëm. Kon nag soxna si, ñu ngi lay bokk di gërëm, gërëm googu nga xam ne sëñ bi gërëm na ko. Jean, dafa am loo xam ne dafa ko doon mos di dégg ni nee nañu yow daal affaire art ba mu ci doog di commencé, amoon na temps su tawee ba sëwét da ngeen loolu ñuy wax foofu xale yooyu ñuy wax ta néegu mboot. Da ngeen ko doon faral di def lu bëri bëri bëri. Newoon nga itamit si ja ay jamono amoon na benn waañ boo xam ne dañ koo amoon, bañ koo peinturé, am na dessin boo fa defoon. Lan ndax mën nañoo delluwaatal ci loolu?
Voilà, bon, bu ma nekkee xale dama daan foofu ci suuf si. Su mosaan nawet jotee, dama naan suuf si day xaw a dëgër noonu, nga xam ne boo amee sa bant bale rek, bant bale wala baraak am da ngay jël, da ngay dessiné quoi. May dessiné ay kanaara, ay yooyu, ku ci ne naan: "Jean, may ma bii, may ma bii, man maa tibboo bii kanaara bii, man maa ko moom, may ma bii." Ma ne waa jëlal boobu, ma dessiné beneen, di jël sama tànk, di jël suuf bi, di jël, di def ak yooyu noonu, di gis defar ay néegu ñax, defar ay yooyu. Foofu laa commencé nag. Waaw, di ci foo, di ci foo ba jëm mag, ba ma xawee dëgër tuuti. Après vraiment bi ma duggee école, ay temps boobu maa ngi am presque ay 10 ans, ñu mës a ñu peinture bu suñu waañ, peinture bu beige. Ma ñëw ci waañ bi, jël benn këriñ, ma des ne fa benn rond comme bal laa def muy bopp nit bi, ma def ay tupp tupp, génn loxo bi ak wéy ak tànk yooyu. Boobu dessin boobu dem naa ba ma am ay 20 ans ma koy gis, ba ay 20 ans ma koy gis si waañ bi. Même waañ bi demoon na ba xaw a kii, mais dama koy gis, di ko xool, di ko xool ba gisatuma ko, ba ñu peinture foofu quoi. Depuis nag lii nag don la ci man boo xam ne dama ko judduwaale. Xam nga art moom da nga ko judduwaale, artiste du lu ñuy jàng. Képp koo ko gis koo xam ne day dem jàngi art, mu nekk ci moom, day fekk da ko judduwaale mais xamu ko woon. Waaye man nag li ma nekk, Yàlla moo ko joxal boppam, parce que man fréquenté wu ma artiste bu may jàngal, wala fréquenté wu ma milieu art boo xam ne damay dem di may jàngal art. Man dafa nekk don si man, comme don la nekk si man daal. Je suis autodidacte dans l'art.
Est-ce que mu ngo baat baa ngo autodidacte moom mooy mooñaale Yàlla suñu borom. Loo xamante ne Yàlla nag moo la ko mooñaale, kenn du la ko jàngal. Da ngay tëdd gis ko gént, wala ngay am looy foyee ba loolu jékki-jékki rek ñëw rek mu doon ci yow xam-xam bu wér a wér, ndax suñu borom moo ci def loxo. Waaw Jean, tey jii ci fii ci Thiès dañuy tàmbalee sax. Fii ci Thiès, fan nga mos a toog dëgg-dëgg ba xam ne yow mii nag yow gëm nga ne nag vraiment artiste nga quoi?
Konaté, bi ma gëmee ni artiste laa boobu dafa yàgg quoi, parce que man tamit du art bi laa mos a def, def naa ay métiers yu bëri. Di nuyu, di ñaanal Abdourahmane Sarr Gonzalez, journaliste Soleil, boo xam ne vraiment kooku jàppale na ma lu bëri bëri, du ma ko fàtte mukk. Waaw, kooku suma grand la, Abdourahmane Sarr Gonzalez. Waaw, kooku moom du ma ko fàtte, ak ay journalistes yu bëri. Waaw, ak ñoom Samba Ndiaye ak gars yi, vraiment ay jàmbaar laay wax de, Thiès ay jàmbaar ñoo fi ne. Léegi nag man sama art boobu temps def naa mécanique, def tôlerie, def peinture, def opérateur de cinéma. Waaw, école laa nekkoon. Maa ngi nekkoon garage Pa Daouda Ndiaye, garage mairie bi nekkoon mairie. Mécanicien ubbi woon en face course ba. Nekk fa ak ñoom ñaan Ñuy wax ñaan ak Diouf ak ñoom Maguette, ñoo ma formé ci mécanique ba ma nekk fa bu yàgg. Après mu dem def dem station mairie BP bi nekkoon mairie bu benn naar moo ko moom bu ñuy wax Henri Samar. Léegi ma nekk fa, am benn peintre bu ñuy wax Lamine Diop, moo nekkoon foofu doon peintre oto yi. Ma nekk fa vraiment, am mécanicien, am peintre, garage Thiam nekk ci côté bu fële boobu ci ginnaaw mairie bi. Léegi nag ma am possibilité bu ñu amul liggéey fii ci peintre yi, may dem ci mécanicien yi. Des fois ñu yónni ma ci tôlier yi, may dugg di génn soog nag. Su ma ñëwee maa ngi def, dem naa bu may tôle L plat, soo ma joxee L bu yàqu mën naa ko defar. Dem naa bu may peinture oto, demoon naa bu may wàccee moteur oto da ko wàccee. Waaye nag art bi toujours day daw sama si man. Saa yi bu ma wàccee, su ma amee dara, dama ko jëndee petit peinture. Boobu temps petit peinture 75 la ñu ko doon jaayee, 60 francs. Su ma demee jënd, su ma ñëwee kër ga, may dessiné ay kook yooyu law ci biir kër yi. Sama siste yi nekkoon foofu di ku ne di indi ay kook naa ma defaral ma fii ay mbattu yi, may dessiné fii, ñu naan rafet naa. Foofu laa commencé nag di progresser. En 1975 ñu yóbbu ma sama benn tournée bu dëkk Mbao ku ñuy wax Jean Mbaye. Mu ñëw Thiès, mu ne sa papa kii dañ koy yóbbu école des beaux-arts, am na ku ma xam foofu, directeur bi gay te ngeen la dëkk. Man maa ngi Mbao. Bu ñëwee Mbao dañuy ànd dem école des beaux-arts. Te bu ñu jógee Mbao dem Dakar, ñu ñëw ba Colobane, mu ne ma nañ jaar ma seet Chérif Aïdara, mu ngi foofu. Ma nuyu ko parce que ñoom ay xaadar lañu. Jean Mbaye jaar ci Chérif, Chérif ñaanal ñu xel ataay jox ñu suba teel 7 heures. Waaw, ñu jóge fa dem école des beaux-arts. Bi ñu demee école des beaux-arts, dem nañ fa benn yoon, ñaari yoon, ñu fa fekk directeur bi. Après beneen ma leen fii dootuma fi ñëwaat, comme ñoom dañoo xool ba ne artiste la te dañ maa bëgg a indi école des beaux-arts, sama xel gën a nàcc ci art. Comme ñëw naa fi ñaari yoon jóge Thiès, fekk ma fi directeur bi, dootuma ñëwati fii. Ma ñaan ni dootuma fi ñëwati, waaye bëgg naa àdduna yëpp xam ma ci art. Foofu laa jógee nag, continuer nekk sama art, nekk sama art, nekk sama art ba léegi nii. Waaw, gëm ko nag moo tax ma agsi fii. Waaw, gëm ko. Ba pare itam, même su ma nekkul si lii sa bari naa métier yu may def. Bari naa lu may def. Bari naa lu may def. Waaw.
Jërëjëf Jean, loolu am na solo, ndaxte autodidacte moom, ni ñu ko waxee woon ci ndox li rek, autodidacte loxo Yàlla mooy teg loxoom ci doomu aadama bi. Ba pare di ko xiirtal ci li mu war a def. Di ko xiirtal, waaye itam xel bi muy xalaat sax su sellee day jóge ci suñu borom. Gis nañ tamit ne Jean, wax dëgg Yàlla, da ngay am ay tableau yoo xam ne yu bëri la te wuute, ndax am na benn tableau boo xam ne sax mi ngi nii nekk suñu càmmoñ, tableau bi wala boog tableau bi nga xam ne mi ngi nekk si ginnaaw suñu caméraman lañ ko may, mi ngi nii nekk sa ginnaaw caméraman bi. Suñu moyee kay nga wax ñu tuuti tableau bi lan lay wax.
Tableau bi bii mooy immigration clandestine, mooy xale yi dem si géej gi. Immigration bi moo nekk nii, clandestine bi. Xam nga géej gi moom mooy géej amul banqaas. Te dafa dangereux. Bon, comme dafa dangereux nag, moo tax dama ciy bàyyi xel di def pour xale yi gën a yeewu di xool tableau yi, parce que ci tableau yi dañuy mën a lancer ay messages yoo xam ne vraiment dañ leen di woon danger bi nekk si géej. Man de waxuma la dara sax, waaye su ma sañoon de képp ku ma dégg rek, vraiment immigration clandestine doo ko def. Da ngay jaar ci yoon bi fi nit ñi jaar ngay jaar. Waaw, ñu yombalal gars yi yoon bi tam. Am na ci solo. Parce que gars yi tamit ñàkk tam liggéey tam moo tax ñuy génn. Parce que bu ñu amoon lu ñu def fii, du ñu dem fenn. Waaw, kooku moom maa ngi koy ñaan de tous les autorités du Sénégal, ñooñu ci bàyyi xel pour xale yi mën a toog, ñu jàppale leen. Waaw, liggéey du rek nekk ci usine wala nga nekk ci bureau wala nga nekk ci leneen. Àll baa ngi fii, taw bi muy taw, ndox mi di walangaan di seey, loolu mun naa ñàkk. Nawet 3 mois la Sénégal am, 3 mois yi nañ ko exploité. Moom laa waxoon fii le maire Moustapha Ndiaye, ma ne ko dañ doon may ay bala ak ay goraas ak yooyu quoi. Ma ne lii defar na trop, mais lu gën a baax mooy équipe nawetaan, équipe bu ne dafa waroon am tool. Équipe bu ne bu amee tool, Sénégal ci lay jóge. Bu ñu neexee mën nañoo toog 10 ans boo xam dootuñu béy te dañuy am lu ñu dundee. Parce que équipe bi boo xam ne xale yi dañuy football nawetaan 3 mois, béyuñu, goro ñu yettuñu, sport dong lañ ko def. Te nawetaan dama yaakaaroon ne bu ñu toogee jànguñu ko, dañ ko war a liggéey. Foofu la ñuy war a profité liggéey ba pare, ndox mi wala ngaan di dem, ñu am fu ñu ko centré teg ko fa. Moo nga xam ne bu nawet bi jeexee ñu mën a jël ndox moomu di def culture maraîchage. Ah, man loolu laa ci jublu wax, loolu lancé naa ko bu yàgg ba léegi. Équipe nawetaan yi dañoo war a am équipe bu nekk tool di ko bay. Waaw, c'est pour la jeunesse, non? Loolu dafay yokk développement. Nit ñi bu ñu lekkee ba suur, jarul ñuy dem di wuti liggéey. Mais carré liggéey pour lekk ak naan la. Waaw, bu ñu ko amee mais jeex na. Waaw.
Jërëjëf Koromak, loolu am na solo, macha Allah. Gis nga, am na tamit yenn tableau yi nga xamante ne sunu caméraman mi ngi koy jël. Caméraman, defe naa nag tableau yi nekk nii tamit muy bii nga xam ne moom la njëkk a gis te am ku nekk ne si suuf, am ñaari néegu ñax yu nekk, mu mel ni ay branche coco boo nekk ne si kaw. Am na beneen bu ñu ko waa bi ñaari tableau yi moom, ban ban la am ci kaw?
Tableau bu vert bi muy wane comme li Youssou Ndour doon woy naan bitim réew. Boo congé, suñu congé yi mën nañ koo passé dans les îles de Saloum. Parce que am nañu foo xam ne vacances bu jotee, au lieu ngay jël avion di dem ba France yóbbu seen doom pour ñu dem ay vacances. Vacances yi mën nga dugal xale yi si biir Sénégal, ñooñu mën a xam. Parce que man su nekkul woon tourisme bi Sénégal bi ma ko xam de. Tubaab bi ñoo tax man ma xam Sénégal. Parce que da ngay toog fii ñu naan damaa bëgg a dem Fouta. Yow bu nga juddoo ba léegi mosoo dem Fouta. Mais soo ñëwee ni ma nag xam nga Fouta, dama naan bu ma fa bëggee dem, dama naan la wax xam naa Fouta. Xam naa ne moom bu ñu demee oto Fouta yi moom Fouta dinaa fa àgg. Mais te mosuma faa dem, mais ñoom ñoo tax ma dem fa. Man sama voyage yi may voyage ay Ziguinchor ak yu bëri yu bëri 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 bëri, tubaab yi ñoo tax ma découvrir ko. Parce que yow mënoo dëkk ci dëkk bi, juddoo fi pare, màggee fi te xamoo ci dëkk bi dara. Ba étranger yi ñoo la ko gën a xam. Bon nag léegi li may wax mooy tableau bi loolu lay wax. Le tourisme lay wax. Beneen tableau bi tamit li ma wax mooy léegi àll bi nii man fenn soreetul ndax portable ak solaire. Ba boo nekkee si àll ba am sa congélateur bu ndaw wala sa frigo bu ndaw, mun nga am sa beneen solaire. Ni ngay vivre ci biir dëkk bi fii, noonu ngay seetaanee télévision ci biir àll ba. Parce que néegu ñax ba lépp ngi si biir. Gisoo télévision bi fii? Am na télévision, am na yëpp fii. Parce que bii nii, gis nga, xam nga néegu ñax bi dafa rafet. Xam nga léegi kii mu ngi, ñu ngi ci ndaa yaa ngi nii, chaise yaa ngi nii. Kii mi ngi nii ci waañ bi, mu ngi togg fii, xar yaa ngi fii. Kii télévision baa ngi nii, te lii ci biir àll bi la. Xale baa ngi nii di lett keneen kii. Ah, fii ça c'est très joli. Te lii yëpp ci biir néegu ñax la.
Dëgg la.
Te néegu ñax dafa rafet. Moo tax tourisme bi dafa war a yaatu quoi.
Waaw, laalal ñu tableau bi ci kaw boobu, daa mel ni ab bateau la, bateau la boo.
Ah, bii nii, bii mooy Sëñ Tuubaa fu mu demoon géej.
Est-ce que.
Waaw, bii mooy demu Sëñ Tuubaa géej, kii récupération la. Tableau bi kii récupération la. Gaal gi tubaab bi doon yóbbu Sëñ Tuubaa géej, tubaab yaa ngi nii. Tubaab yaa ngi nii. Sëñ Tuubaa ngi julli ci ndox mi. Mu ngi nii, Sëñ Tuubaa ngi nii julli ci ndox mi, te kii récupération la, dama ko for. Parce que yëfu dof la ñuy jël def ko mu nekk yëfu nit. Ah. Parce que man récupération mbalit tubaab bi moom laa jël di ko dollar Europe. Pourtant kii ci oto la nekkoon, ci suuf oto la nekkoon. Dafa wadd fii ñuy sànni ko ci poubelle bi, moom laa jël def ko nii, tey mu nekk gaal, mu ngi nii, gaal gaa ngi nii. Gisoo étage yaa ngi nii. Léegi kii ñëwagul laa ngay di ay fil courant yi war a ñëw yëpp monté gu ma leen daal, dama ko monté nii rek en attendant teg ko. Parce que lii yëpp ay tableau yoo xam ne vraiment c'est des tableaux yoo xam ne moom Konaté fu mu ne mooy loolu. Waaw, gis nga tableau yi nii ah.
Waaw waaw waaw.
Waaw, gis nga tableau bi, kii ab tukulóor buy naan soow la. Waaw, wala muy séeréer buy naan soow. Waaw, tukulóor buy naan soow la, ab pël buy naan soow la. Gis nga soow bi ni mu kiyee nii. Non, dafa xiif. Ah, moo tax mu ñëw di naan soow bi nii. Waaw, bii nag mu ngi ci benn livre boo xam ne benn allemand la moo si bind quoi. Moom séeréer bi ñu ko wax Barbara, mu ngi Allemagne. Waaw, am na benn livre boo xam ne tableau bi mu ngi si biir. Kii tamit mooy xale yi, kii ça c'est des récupérations. Sàkket yii ma for nii yëpp dama ko for. Ay canette la yii moom laay exposé États-Unis, Amérique. Waaw, yii tam yii moom laay exposé Amérique.
Est-ce que.
Waaw, moom waaw, ni ñu continuer waxtaan bi.
Waaw, loolu am na solo, loolu yaakaar naa Alassane lii dina ci am mbégte trop, moom mi nga xam ne moo féetewoo ci caméra bi. Gis nga ay récupération yoo xamante ne saa su nekk ñu ngi koy romb ci mbedd mi, waaye ñun dañ koy romb rek dem suñu yoon. Ndeke ñi nga xamante ne bii dañoo xereñ ci wàllu caada wala boo wolof di ko daan mbatit, ñoom suñ ko jotee dañ koy mën a jëfandikoo ci yeneen i anam. Waaw Jean, man gis naa tamit ne am na ci ay yëre yu rafet yu mel ni ay bogolan wala ay yëre yoo xam ne yëre Baye Fall yooyu yëpp damay gis nga koy exposé, moom tamit nga koy won askan wi ngir ñu koy xool. Waaw, yooyu tamit ngir lan la?
Modou, xam nga art dafa yaatu daal. Xam nga man bi ma nekkee artiste, man damaa bëgg art. Man dama bëgg fu ma toog rek art daf may wër. Parce que du liggéey liggéey rek moom nga war di xool. Il faut nga tàllal sa bët ba nit day xool fu sori. Waaw, am na yu bëri yoo xam ne ay Burkina lay jógee, ak yoo xam ne Mali lay jógee, ay yu jógee Côte d'Ivoire, Cameroun, Togo, Guinée-Bissau ak yëpp daal, partout dans l'Afrique am na yu bëri dañuy jógee foofu di ñëw. Léegi nag kon c'est ça qu'on dit rencontre des arts. Bés bu ñu rencontré da ngay am dara, moo indi galerie.
Comment ma l'explique, comme dama yore galerie di jaay ay pièces art antique et art moderne. Moo tax tamit dama jël leneen, dama bëgg daal képp koo xam ne da ngay wër art. Ak loolu boo ñëwee rek looy seet da nga koy fekk ci man. Ba pare tamit je travaille avec les cinéastes. Damay liggéey ak ñi nga xam ne dañuy kuy liggéey rek am naa lu mën a apporter. Ba tax na sax Thiès am na ay jeunes yoo xam ne vraiment seen ciseau d'or bu ñu koy gagné, ay BG Couture. Jaar na ci man, ma ngemb ko mu dem Dakar gagné ciseau d'or. Ablaye Wade moo ko décoré. Omaro jaar na si man dem gagné ciseau d'or. Sidi doomam jaar na si man dem gagné ciseau d'or. Yeneen artistes waa Flash seen premier album jàppale naa leen avant ñuy génne album bi, bi ñu dem centre culturel français, man maa leen jox ay déguisement ñu dem foofu. Bu ñu demee dañoo dugg foofu, ñu ne yéen fu ngeen jëlee li ngeen soxla. Avant ngeen di jouer lii rafet na, ñu ne suñu benn waay bu ne Thiès ku ñu wax Jean Faye moom ñu dégg, moom moo ñu jox suñu décoration yi. Bi ñu fa jógee lañ ñëw wax ma koy kontaan trop. Ba pare tam ma liggéey ak DJ Mbaye di ko lancer un message nga xam ne c'est un moom tamit Sud FM la nekk, DJ Mbaye, Mbaye Sow. Moom tamit vraiment jàppale na artistes yi bëri Thiès. Waaw, moom tamit man art bi dafa maa neex, ku jàppale artiste sama xarit ngay doon. Ak keneen ak ñoom Jeff, tous les journalistes de Thiès, fàttewuma kenn. Comme naa ne fàttewuma kenn de moom du ko ñoom ñëpp, ñoom ay kii ki nekk rajo Dunia, nu mu tudd sama jigéen bi.
Waaw, Fatima.
Waaw, ñoom Fatima ak ñoom waa ñoom Fatima ak ñoom kii sey kii nii. Ak kii nekk rajo kii Youssou Ndour, kii dëkk Xombol non. Journaliste yi bëri jaar nañ ci man, liggéey naa RTS ak benn naan na jëmi Khalil Gueye bi muy def impulsion le boulevard en musique, dama daan ànd ak ay artistes leen yóbbu foofu. Comme naa ne ma expliqué. Boulevard en musique, Khalil xam naa ko, Moussa ñëw Thiès. Bu ñëwee bu ne kuy def lumière ñu ne Jean Faye rek mu ne tey day neex. Parce que liggéey naa daara ji Paul du Blason Xuman Debrens, yaa ngi dégg, ay Demba Dia. Yóbbu naa leen ay ngaay ñu joué fa ak ay Fata. Ay Fata moom guddi lañu wàcc fii. Guddi lañu wàcc mu di ko indi fekk mu taw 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 bu garaaw. Moo wàcc mu ci oto bi dajanteeg Pam Ndiaye Ndiobo, percussionniste waa Touré Kunda. Man damay dem Ngor dafa daje waa Touré Kunda yi di waxtaan ak ñoom. Oui, damay fa daje ñu naan Jean yóbbuñ Thiès, yóbbuñ Thiès. Ah, ay Souleymane Faye sama xarit la. Ah, Moussa Ngom maa koy di Thiès, maa def cassette Afia album bi, maa def cassette pré-enregistré bi. Ah, sama tur mi ngi si cassette bi. Ku ko xam Thiès man ni maa tax nga xam ko Thiès. Xam naa ko depuis si jamono may ànd ak ñoom. Waaw, artiste ay Kumba Gawlo day ñëw Thiès fii rue Sans Soleil, ñëw gaare otoom, sant ma gërëm ma. Kumba ko gëj naa ko gis nag, maa ngi koy nuyu de passage. Ak ay ñoom ay Daara Gisee, ay Abu Gisee. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp artistes yëpp xam naa leen, ñoom ñëpp xam naa leen, am na fu ñu jaar, ay Maringone Ndiol, yaa Cheikh. Ñoom ñëpp xam naa leen. Artiste ku ci ne damay liggéey yow, saa yi ma liggéey yow da ngay kontaan. Waaw, parce que su may liggéey yow xooluma xaalis, damay xool réussite bi laay xool. Waaw, réussite na réussir rek. Na réussir. Ànd ak Doudou Ndiaye, ànd ak Omar Ndiaye Xosman ñu doy lool ak Doudou Diagne. Grand frère du Diagne indi ma Omar Ndiaye Xosman, ma xam seen waa kër di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Jim. Jim moo doon job ak Thione Seck. Moom moo marié grande sœur Omar Ndiaye Ousmane. Moo koy nuyu de passage, gëj naa ko gis. Ak ñoom Moussa Sène Absa ak ñoom Zul Mbaye artiste. Mais c'est des grands yow xam nga ne ñooñu dama leen bëgg. Mais dama bëgg art, dama bëgg artistes yi. Ku ci ne soo créé lu neex rek dama lay déglu. Ñoom ñëpp samay gaañ lañ.
Jërëjëf.
Lu leer laa lay expliqué.
Loolu am na solo. Vraiment li nga xamante ne moom lañ la xoolee international nga, artistes yi fi nekkoon te doon yëngal askanu Sénégal yëpp ci wàllu mélodie. Tudd nga leen daanaka. Ñu ci bëri tudd nga leen, koo ci tuddul itam tudd nga ñi nga xamante ne ñu ngi doon yëngu ak ñoom. Loolu nag moo tax àdduna sëpp nag am na njukkal di fonk la lool tamit. Waaye tamit segam nag am na ñoo xam ne nag ngemb na leen, Média Pro ngi nii def nañ leen ngemb ndax ñoom tamit bëgg nañoo fës bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne wax dëgg Yàlla ku laabiir nga, ku yéene nit jàmm nga, te ku am jàmm nga, te itam képp koo gis muy dem te mu yëngu ci aar rek, su doon sa sago nga xamante ak moom ngir ngeen mën a jëriñante. Waaw Jean. Jean, Thiès fii su fekkoon yaa ngi leen di conseiller ci wàllu aar, lan nga leen di wax?
Li ma leen di conseillé daal mooy aar bi daal, man xaw ma aar fan lay dee waaye du fii. Bu ma déggee ñu ne Mbour, Saly ay yooyu, mais man du ma foofu, du ma fa jaay aar. Man fu may jaay aar, c'est pas n'importe quel milieu lay jaay aar. Man su ma nekkoon si àll bi sax damay jaay aar parce que dama ko bëgg. Ku koy caaxaan, xam nga ne aar soo ko caaxaanee da ngay torox. Artiste boo gis mu torox si aar rek da koo caaxaan. Lu leer laa lay expliqué. Ndax foofu quoi, parce que loo war a aar artiste ak naxar ba waaye artiste mu bañ am naxar. Artiste buy foo artiste di tricher parce que de coow li si pindu teen bi gars yi amul baal.
Lu leer laa expliqué. Parce que man moi j'étais formateur à l'UNICEF sous couvert du ministère de la Ville de Dakar.
Ndeysaan.
Bëgg dem dama toog suma galerie ba yàgg rek, ma gis Ibrahima Ndaw, ndeysaan, conseil technique du ministère de la Ville de Dakar. Mu ñëw taxaw fii ba yàgg, nekkate man fi ma luyee ci kaw fa la nekkate fa la dëkkoon.
Est-ce que
Mu ñëw taxaw di xool ba yàgg, ma ne ko: "Saa waay, daa nga koy seet." Mu ne ma: "Non, non, damaa dëkkoon fii ci kër gi quoi." Ma ne ko: "Fii ah?" Mu ne ah. Mu ne ma: "Déet, yàgg naa fi de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne damaa ñëwoon di ñëw xoolaat kër gi quoi. Wax naa dañ maa wax ni kër gi dañoo tabaxaat, dañoo def lii. Ma ne ko: "Noo tudd?" Bu ab bu ñëwee ma wax ko. Mu ne man kii laa tudd, kii waaye nu mu tudd waay, Ibrahima Ndaw. Man Ibrahima Ndaw, ma ne ko Ibrahima Ndaw bi nekkoon UNICEF ak Doucouré. Mu ne ma: "Yaay, yaay kan?" Ma ne ko: "Man maa Jean Faye, man maa yor." Mu ne ma: "Eh yow Jean, yaa doon formé élèves yi." Man maa yor dans tout territoire Sénégal, maa ngi doon formé. Ñu yóbbu ma foire internationale 96.
Ndeysaan.
Ma toj foire.
Est-ce que
Defar monument jàmbaar 92. Wàññeeku, Youssou Ndour jox ma lettre de remerciement. Am naa benn tableau boo xam ne mi ngi bureau. Sid Diakhaté moo ko indi. Sid Diakhaté tam jàmbaar. Aar, xam nga man aar bàyyi ma dara. Làmb yeeg Boy Niang maa ko dessiné këram. Boy Niang jëm si jëm Boy Niang jekk kaala. Tay Shinger. Ba ma ko dessiné, sëñ Modou Kara moo ngi toog. Kër sëñ Modou Kara dafa daanu, dafa maa ñaanal sax. Lu leer naa la expliqué. Man dama def aar dafa yàgg, booba artiste bariwul. Léegi xale yi tuuti yi doog a dugg ci aar bi nii, suñ leen bàyyee aar bi ñoo koy yàq, kenn du ko bàyyee ñoom. Léegi comme jox nañ leen affaire bi, ñu teg ko ay ati ati at, gisuñu kenn gisul seen bopp ci ñoom. Ñoom ñu bëgg koo jël, bëgg koo àgg moom. Dañuy fexe ne nañ ko récupérer seen loxo, léegi mag ñi yor ko, parce que mag ñi bu ñu seetaanee xale yi rek, parce que dañ ne mag ñi bu ñu wax, mag ñi dañu wax, bu ñu seetaanee de affaire bi day yàqu. Man dootuma seetaan kenn ku yàq aar bi. Maa ngi lancé un message boo xam ne moi je suis un Thiessois, moi je suis né à Thiès, mais sama famille Gorée lañ jógee. El Hadj Badara Mbaye Ka moom maamam la. Arrivé Nelson Mandela maa ko teeru Paris. Képp ku fa takk photo Nelson Mandela rek, Mandela maa ko jox. Soo tapé YouTube wala kii wala ci net bi, arrivé Nelson Mandela au Sénégal, palais de la République, képp ku fa takk photo Nelson Mandela rek maa la ko jox.
Est-ce que
Waaw, maa takkal Doudou Ndiaye Coumba Rose, maa takkal ala kii Alaaji Mansour. Alaaji Mansour moo keroog moo indi Doudou Ndiaye Coumba Rose, jàpp ci loxo indi ko, ndax dafa day moom Alaaji foo jël Mandela bi, mu ne ko booy bële moom ko jox. Mu ne ko ban booy? Mu ne kële mu ànd ak moom di dagg tali bi buntu palais. Mu ñëw ba ci man, mu ne wax yow ana sama bos nag. Man xam nga ma Doudou Ndiaye. Ma ne ko Doudou, man sama maam la. Mu ne yaakaar ma ne ko man maa Jean Faye, maam Jean Faye, Jean Faye bu Gorée. Mu ne yow Alaaji kii sama maam la. Ma takkal ko ñu Nelson Mandela sama kanam la wàccee, gis naa ko, je l'ai vu. Xam ay Johnny Clegg, xam ay artistes yu bëri, ay Boris Vian. Waaye gis naa leen stade, damay dem, damay participer. Xam naa Jimmy Cliff, xam naa ko, gis naa ko nii, même pas 2 mètres, kenn nekk fa biir stade, gazon bi le matin ay 9 heures 10 heures laay dem stade. Man rek maa ànd, du ma ànd ak kenn, parce que soo àndee keneen dañ lay dàq. Waaw, man rek maay dem. Artistes yi ma xam yëpp dama leen a xam nii, gis leen nii. Waaw, du leen naa leen.
Dëgg la.
Waaw kay.
Kon boog loolu mu ngoog message la boo xamante ne bii moom mooy mbiru aar amul retraite.
Déedéet, amul retraite.
Loo ci gën di mage, ngay gën di am expérience. Kon dafa mel ni Koromak loolu la wax. Waaye ndaw ñi nag nga xam ne ñu ngi doog a door, ñoom itam su fekkente ne gis nañ ne am na ay mag yoo xamante ne am nañu expérience bi yeboo nañ leen gën a côtoyer, ñu gën a renforcer wu seen capacité. Loolu lu am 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 solo la. Waaye mbir mi du mbiru benn nit, du mbiru ñaari nit, du mbiru ñetti nit, waaye booloo la. Waaye nag kenn ku ci nekk nag xam nga ku sa fas gën a mën a daw. Kon nag am na loo xamante ne bii lu nit ki xam 100 at, yow nga ñëw si 20 at, yaakaar naa dese nga 80 at ngir nga mën a xam loolu lépp. Jean Faye du doon.
Waaw, noonu la kay. Ba yow loo xam nga Mour ma loolu moo taxoon man ma respecté Abdoulaye Ndiaye Cosaan. Waaye kooku dama ko joxoon cër, su ma ko gisee waaye damay kontaan. Dama naan kii nit ñi gars yi xamuñu kii, parce que dafa nekkoon un grand artiste. Xam nga un grand artiste. Dama ko daan wax sax, man ko grand laay, mu ne ma ko te nga indi sa galerie fii nga jëm jege ma.
Ndeysaan.
Dama ko koy wax, mu ne ma dinaa ñëw Jean Faye, dinaa ñëw Jean Faye, dinaa ñëw, dinaa ñëw. Ma ne kii gannaaw bii dañ ko seetaan rek, man su ma mënoon def si moom dama def si moom. Mais comme mënu ma def si moom, waaye naa ko ñaanal rek.
Wallaay.
Waaw, moo tey mu di ma ñaanal.
Ndeysaan.
Comme naa ñës man nag de man nag man si suis un Thiessois boo xam ne damaa topp ci ginnaaw tous les maires. Man awma benn maire, awma kenn, benn président laa am muy Macky Sall. Am ay maires yu ne Thiès, maires yi fi ne yëpp sama maire lañ, gouverneur yi nekk Sénégal yëpp samay gouverneur lañ. Moi je lance un message boo xam ne man ku ma soxla ci Sénégal, Dëkk boo mën a ne, soo ma soxlaa ci mbirum Sénégal, soo ma woowee, man affaire bi du mbiru xaalis. Xam ko woo rek xaalis, mais xaalis su dee nit fu mu la soxlaa nga ne xaalis, mais dëkk bi du dox. Am na foo xam ne du xaalis, mais da ngeen liggéey, liggéey boobu mooy indi xaalis. Ba pare bi ñu ma joxee jardin public bi bële nekk fële côté garage, Aliou Sow noonu ko sama loxo, mais dama ko bëggoon defar ba artistes yëpp gis ci seen bopp. Mais keroog bu ma jëlee ba jëlee foofu, artistes yi defuñu benn mouvement pour dem wax ak le maire. Ah, waa rajo Dunia ñoo jóg dem wax ak maire. Ah, ñoom Ndiaye, Ndiaye bi nekk rajo Dunia.
Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye, il est bien.
Très bien.
Man waaye ñoom ñëpp ñoo bien laa wax nii. Yow nga ku lim da ngay juum. Man maa ngi wax, man tous les jeunes, tous les maires de Thiès, moi je suis derrière vous, je suis devant vous. Su ngeen ma soxlaa, jarul muy ñëw seen place, seen bureau yi. Parce que man li may liggéey, aw ma temps demee bureau. Yéen ubbil naa sama bopp, sama bopp, sama numéro téléphone, su ngeen ma soxlaa ngeen ñëw contact ma comme ni ma nit ñi di contact yi.
Wax ko ñu dégg nag numéro bi ngay wax.
Waaye numéro bi 78 la, 541 40 30. Affaire bi du mbiru xaalis. Ku ma soxla daal, soo ma woowee daal, su ma amee sama matériel, bala ngaa dem jënd matériel fekk ma commencé naa. Waaw, di nuyu de passage tous les artistes de Thiès, ay ñoom Dado Bathily, di nuyu ñoom ay yow, fàttewuma kenn, ku lim juum. Tous les artistes de Thiès, je vous respecte vous tous, respecté naa leen, jox naa leen cër, jox naa leen sama bopp. Yaa dégg li ma expliqué? Jox naa leen sama bopp. Tous les artistes de Thiès, bëgg mu baax moo tax may wax. Te saa yi bu ñu nekkee ngeen, waxuma dama jiitu de, mais l'essentiel naa bokk ci ñuy waxtaan pour defar mu baax rek. Waaw.
Jërëjëf Koromak, loolu am na solo. Xanaa kay laaj bu ma lay mujjee laaj te mu xaw a reeru tuuti. Mu jaaxal ma trop, moo tax dinaa ko wax, ndaxte sànq bañ toogee fee def nga ko, ma xam ne lii jikko la ci yow. Waaw, damay faral di gis ne léeg-léeg nit romb la fii ci galerie bi, yor saagam, gàddu ko, nga jékki-jékki ne ko eh, ba mu xool la, nga ne ah, sa portable bi de, sa portable bi de, defal ndànk. Loolu nag moo waral?
Kon li waral loolu mooy fu mu nekk nii Sénégal dafa jaxasoo quoi. Man damaa xamul nit ki nan ngay amee portable, nga xam ne portable léegi mooy nit ki. Sa lépp mu ngi si biir, sa numéro téléphone, say message, sa lépp ne ci biir. Nit taxaw fële dina xool ba nga ne nii muy këf sa portable dem. Ak xale yi nga xam ne dañuy dawal jakarta guddi, taal feu yi, lampe yi, jakarta yu amul lampe di daw. Xam nga loolu yëpp yow kon ci aar bi la bokk. Oui, mais di dox ak ci mbedd mi ba yaay ñu këf sa portable, mais kenn dootul génn.
Ah, yow kay nee nga léegi artiste.
Waaw, artiste dañ koy aar. Man damay artiste bi de. Soo rombee sa portable mbaa sa sac, mu ne la dafa attention, booy dañ koy këf. Yaa dégg lu parce que nga daal defaraat ba mu baax. Su ma gisee ma ne la Jakarta benn ngeen di dikk de, nga daal di gën a mën a moytu. Ba pare xale yi dawal Jakarta guddi guddi, di dawal Jakarta amul lampe, amul dara. Police dañoo war a taxaw, ku dawal Jakarta guddi taalal sa lumière ñu jàpp la. Ku taal ay feu de signalisation, mais soo taxawee nga ko war a taal, moom mooy ay feu danger. Soo taxawee, mais mun ngay daw ba pare fay sa lampe, fay sa lampe ba pare fay say lumière. Nga ne da ngay dawal Jakarta. Moom loolu d'accord ma tey, d'accord ma moo ci ëllëg. Police bi nañ jóg ci xale yii. Parce que buñ jógul du baax de. Parce que xale yi buñ jógee ci gars yi, ci yéen la ñuy ñëw de di ko seen i portable. Parce que nekk policier ba nekk ci tali bi daw ak sa tenue naan jàppal ma booy bi. Nit ñi amuñ temps boobu.
Jërëjëf.
Yéen bala ñu koo def ngeen jàppale ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Guddi fu nekk waaye pointé fa, bu ngeen déggee ub rek bu mu rëcc. Waaw, mu jeex. Boobu laa leen di may.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, ak sama rakk ma.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, di gërëm Doudou Lam, Doudou Lam agent immobilier boobu du ma ko fàtte mukk. Waaw, di gërëm sama maire Thiès, Ousmane Diagne. Ak maire Diop, ñu mu tudd sax docteur.
Oui.
Waaw, ah.
Babacar.
Waaw, docteur Babacar, xam naa moom dinaa ñëw léegi, sama bopp day métti nga may comprimé ma naan. Mais Massar waxtaan la ñëw.
Jërëjëf.
Monsieur le maire Ouest. Kii Mamadou Djité.
Mamadou Djité. Docteur Mamadou Djité.
Ah, docteur.
Docteur Mamadou Djité.
Non, donc ma nag moom mooy faj sama tànk bi. Yaa ngi ne yow Moussa tey loo ak yow.
Jërëjëf Koromak, ñu ngi am mbégte trop, macha Allah. Am mbégte bu yaatu yaatu yaatu. Xam naa nag témoignage yi dañ koy jëlaat baamtuwaat ko ndaxte lu neex du doy. Waaye nag duñ ko dog de, dañ koy wéyal.
Incha Allah.
Waaw, témoignage bi nga xam ne nag andi woon nga ko ci sa doom lay Koromak, sa nijaay, sa xarit, sa confident, sa lépp. Ah, macha Allah, loolu képp ku ñëw fii, macha Allah, wax na loolu. Ndax maa ngi fàttaliku sax keroog am na lu mu fi wax. Waaye non seulement loolu muy yàgg di wax ci yow ci lu baax, dafa am loo xam ne dañoo tiim mbool di añ, nga confirmer ko.
Ma jékki-jékki ne yow lii moo tax Koromak naan la yow ku laa biir nga, ku baax nga. Waaw, kon Massar, vraiment yàlla yàlla yàggal seen diggante. Li ngeen bëgg si Thiès, yàlla na ko yàlla gën a yaatal te ñoŋal ko, te yéen bi lu muy diis diis, yàlla na ko yàlla oyofal ba ngeen gis prof ndool yi ngeen di jaar ba nit ñëpp doon benn. Léegi nag témoignage la doon bëggaa doon ci Koromak, témoignage Koromak jekk si képp.
Waaw, bon, li ñu ci wax rek mooy que ñun ñëpp déglu nañu li mu wax, na ci li ñu jàngee lu bëri rek, loolu ci am solo, parce que yàlla dogal na li may wax rek, dëkk day am bunt, day am vitrine, maanaam day am seetu. Seetu bi dëkk di am mooy ku mel ne moom, génération def na ko fépp foo taxaw, boo laajtee Jean Faye.
Dëgg la.
Dañ la ne xam nañ ko. Mu tombé man it ma ñëw sama génération. Ku dugg Thiès, boo nee Massar, ñu ne xam nañ ko. Ñun war ñu am problème boobu. Kon donc moom expérience am en tant que mag ak li ma am en tant que ndaw. Saa bu ñu toogee ci garab gee la l'arbre à palabre. Ci loolu la ñuy jéem a sotti pour xool Thiès nan lay jëmee si kanam.
Dëgg la.
Loolu nag plus la. J'ai un ami qui dit que mu Mandiaye souvent dafa wax ne ma dafa mag koo xam ne ko soo amee dërëm, ma nga am dërëm, yow nga téye sa dërëm, ma téye sama dërëm, ku nekk dërëm lay am. Mais su ma amee sama dërëm, wax la ni ma amee sama dërëm, dinaa téye sama dërëm ba pare, yow di nga xam ni nga am ni ma amee sama dërëm, yow nga xam ni ma amee sama dërëm. Maanaam da ngay am dërëm ba am pare am lu ëpp dërëm. Donc na nit ñi solidaire. Nañu taxawu artistes yi. Parce que artistes yi sonn nañ trop.
Carrément.
Te ay docteur lañ. Yéen a ngi wax docteur tànk, mais ñoom docteur u àdduna lañ. Moo xam artiste plasticien bi la, moo xam musicien bi la, moo xam ku mënti doon. Li ñuy jëriñ société bi dafa am solo. Kon donc nañ leen gën a bàyyi xel, créer ay cadres yoo xamante ni ñu mel ne moom dañ fa nekk dimbali ndaw ñi ci ay xam-xam yi nga xamante ni yàlla def na ko ci moom. Waaw, vraiment daal loolu laa ci yokk rek, di rafetlu tamit seen interview bi nga xamante ni ñëw ngeen ci sama xarit bi def ko vraiment, mu nekk aussi un plaisir. Merci beaucoup.
El Hadj Malick Gueye, ñu gën ma xam ci MC Malick, président à Thiès, association des rappeurs de la région de Thiès. Tey nag fu ma toog nii, je crois suñu kër la quoi, suñu kër la ñun ñëpp, acteur culturel, muy kër Jean Faye, nga xam ne grand bu baax la. Maanaam boo mën loo wax def témoignage moom baax rek nga mën a loolu, boo ko résumé baax rek ngay wax, ku baax la quoi. Vraiment mu yàgg a jàppale artistes yu mag tey ñu mel ni ay waa PBS, xam nga tey ñooñu ay ndaanaan lañu, ay awadi am fu mu jaar ak ñoom, jaar ak ñoom ñenn artistes yoo xam ne ni bon, c'est des musiciens ci ay Youssou Ndour sax. Ba tey ñun ñi ay jeunes nekk ci waar bi, moom de loxo dañoo suñu quoi. Générosité moom kenn mënu koo la xam maanaam li nga xam ne c'est ce qui prime chez lui mooy la générosité. Waaw, yoon di ko bàyyi fa laal. Donc mu ñaax la ñu def témoignage si moom quoi. Voilà, di remercier aussi chaîne bi Média Pro, di leen ñaanal aussi.
Média Pro.
Gis nañu seen liggéey puis di rafetlu, puis lu professionnel la ñuy def. Di ñaan aussi que télé bi dem ba nekk télé boo xam ne ni voire émettre au niveau national et voire international. Jaajëf.
Jërëjëf. Kon mbokk déglukat yi, xam naa dinañ ñëw ci yeneen émission seen suñu jotaayu ak Média Pro. Média Pro nekk fii ci Thiès. Waaye tamit émission bi nga xamante ne Média Pro mi ngi koy doxal, ñu duppee ko Ku Fasul Doo Fecci. Ku Fasul Doo Fecci nag, émission la woon boo xamante ne bii soxna Dado Niang mi nga xam ne dafa wàcc liggéey, doon ànd ak man ca RTS depuis 6 at, moom la ñuy jéem a rendre hommage ci Ku Fasul Doo Fecci, ndax baatu olof bu wóor la, bu leer la, boo xamante ne bii rek lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek dafay sukkandiku ci manoorey doomu aadama yi ak manoorey artistes yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Thiès. Kon jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah. Ki leen nekkoon ci kàddu gi di Mamadou Konaté, waaye ki féete woon ci caméra bi di Alassane lii, njiitu Média Pro. Jërë ngeen jëf.
Waaw, merci.